Auzu billahi samiil alim min alsheytaani irrajim. Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulillahi alladi bi nicmatihi tatimu saalihaat, wasalaatu wasalaamu ala rasuli rahma sayidina wa mawlana Muhammad qaidi al umma wa ala alihi wa ashaabihi wa xadimihi wa man tabiahum bi ixsaanin ila yawmi alqumma. Subhaanaka laa ilma lana illa ma allamtana innaka anta alalimu alxakim. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli. Waj'al kalaami rashidan wa murshida wa fikrati nawwir wa qalbi arshida. Waj'al fuadi xasinata ulum annaafiati innaka almu'ti alalim. Wa mushaqawatan naatni ya alim waj'al fuadi madinata ulum. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi mbokk yi, ñoo ngi leen di siyaare, di am mbégte teewaat fii ci barab bu tedd bi, ci weer bu tedd wi. Niñ ko baaxee dafee rek, Muxaddamatul Xidma, xam ngeen ne ba weer wi teroo ba léegi ñi fiy teew ak ñi koy siiwar, gis nañ ne ñu ngi fiy waxtaan waxtaan yu am solo yoo xam ne yii solo su mënu su ko takk, matale na ci wàll bu nekk. Tey jii nag ñu ñëwoon ànd ak gan goo xam ne gii muy Serigne Khadim Sylla, docteur Khadim Sylla mi nga xam ne xam ngeen ko, du ko ñuy présenté di fii. Mu ñëw comme ni mu ko baaxee defee moom itam at mu jot mu dagg ay yitteem, ndax yitte yi daayira bi mooy ay yitteem, fu ñu ko soxlaa mu teew ñëw. Tey jii li mu baaxoo def, ñu tànnal ko thème boo xam ne bii nag thème bu am solo la, mu war ko waxtaanee. Thème bi nag mooy gàddaay, alxijra fi mansuuril islaam, gàddaay ni ko lislaam gisee. Xam ngeen ne mbirum gàddaay muy immigration day loo xam ne lii lu xisaam ak islaam luy day lu jaxasoo ak lislaam, ndax buñ dee seet ay mufradaat wala ay al mustalahaat yi nga xam ne dañ koy jëfandikoo, lislaam ba mu tàmbalee rek la tàmbali jëflanteeg gàddaay. Loolu yaakaar naa buñ ko waxee rek ñépp dana am fu seen xel dem, ndax xam ngeen ne yonent bi alayhi salaatu wasalaam bi nga xamee ni bii Yàlla yónni na ko, nekk na Makka 13 at di woote ci tawxiid. Xam ngeen ne bi ñu nekkee Makka itam jànkoonte nañ ne faak lu baree bari, ñu leen di lor, ñu leen di sonal ak ñim àndal. Ba loolu tax na bañ demee ba ci 5 at ci mexsa bi la jël ay nit yabal leen ñu génn Makka dem fu ñuy wax Éthiopie, muy Xabasa. Loola kon wax nañ ne mën nañu wax ne muy première gàddaay ci lislaam. Gàddaay googu nag moom nekkoon na ñaari gàddaay, ndax ñoom njëkk nañ faa dem. Bañ fa demee dem làqutu ji ci buur ba fa nekkoon muy Najaasi, buur bu fa nekkoon boo xam ne bi buur bu baax la woon, buur bu bari yërmande woon, buur boo xam ne bi kenn tooñ ci moom, kenn tooñ kenn ci moom. Ba ñuy dem nag nekkoon nañ 12 nit, 12 góor ak ñeenti jigéen. Bokkoon na ci Usmaan Ibnu Affan ak soxnaam Roqiya ak Jaafar Ibnu Abi Talib. Bañ demee foofa nekk fa ab diir, ñu am ay shaayaxaat, ay rumeur yu ñu wax ne Quraysh ka dugg nañ ci lislaam. Ñu dellu si. Bañ dellu see nag lañ waajaat ba ci juróom-ñaareelu at ba ca lañ dellu nag, muy yoon wu mag wañ delloo. Ba ñuy dellu nag 80 at ak 80 nit ak ñett lañ woon ci góor ak 10 nit ak 10 jigéen ak juróom-ñett. Bañ demee, xam nga Quraysh loolu nag rëy ci ñoom lool, ñu yónnee ay nit ñoo xam ne ñi dañ leen di jëli. Ñañ yónnee wul ñu leen di jëli bokk na ca Omar Ibnu As ak Abdullah Ibnu Rabia. Bañ demee ci Najaasi war ne dañ leen di jël si.
Ñoom wax nañ buur bi la leen metti ak la leen ba tax ñu làqu ci foofa. Buur bi nag nekkoon, comme ni ñu ko waxee, buur boo xam ne bii buur bu baax la woon, ndax yonent bi moo leen waxoon dem leen fa làq fa seen diine, ndax moom nit nekk nit la koo xam ne kenn tooñ kenn ci moom. Muy xissa bu gudd a gudd. Bañ ñëwee bëgg leen jël si indaale ay xadee ay cadeau yépp bëgg ko jox buur bi. Buur bi laaj leen ñoom lu tax ngeen jóge fa, lu tax ngeen dugg leen ci diine jee ngeen nekkoon, dugg leen sama diine ji, xanaa dugg leen ci diine xeet bi ngeen fekk itam. Ñu ne ko da ñu wax ko nag yonent bi ak ni mu leen wooye ci lislaam. Jaafar ibnu Abi Talib moo taxaw foofa défendre l'islam, wax ko la leen metti, wax ko lépp ba nga xamee ni bii daal moom jeexital na ci buur bi ba mu noppee jooy na fa jooy yu metti mook ay kilifa yi diine yam nekkaloon. La ne leen nag ñii duma leen delloo. Kon foofu ci gàttal mooy lu jëkk li. La ca des itam du ma ci guddal, mooy gàddaay gu mag gi, mooy gàddaay dem Madina. Am ñooñu fa lañ nekk ba am na ci ñoo xam ne ñu fa lañ nekk ba 7 at ci gàddaay Madina, gàddaay alhijri biñ ci fataxul Xaybar, ñoom ci lañ ñenn ñi dellu Madina, nga xam ne Madina lañ dem fekk fa yonent bi. Yonent bi itam xam ngeen ne gàddaayam gi mu gàddaay dem Madina, fa la lislaam taxawee, fa la lépp taxawee, fa la état islamique taxawee. Foofa mooy bu ñuy wax gàddaay, mooy gàddaay. Kon nag gàddaay ci bu ñu ko waxee ci lislaam, mu lu rëy la, loo xam ne lii lu jaxasoog lislaam la. Rôle bu fu islaam egg, gàddaaye ko fa eggale. Kon sëñ Xaadim mii nekk itam spécialiste ci loolu, bind ci affaire immigration, même immigration moderne bi nga xam ne bii moom lañ xam, nga xamee ne l'islam moom dafa matale. Ndax bu ñu waxee ne gàddaay moom nekkul dong maanaam al intiqal géographie, jóge ci makkaan dem ci makkaan. Gàddaay dafa am ay xeet yu baree bari. Kon ma jox sëñ Xaadim mu continuer def ay tafaasila. Maa ngi jégul, xam naa guddal naa, waaye dama ko doon ubbil rek, ubbi ay piste yoo xam ne yi xëy na bu jógee la ca des moom dana ko mokkale. Sëñ Xaadim, tafaddal maskuran.
Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wasalaatu wasalaamu ala sayyidina Muhammad ibni Abdillah wa ala alihi wa saxaabatihi wa man ihtada bi hadihim ila yawmi ddin. Ixwat al iman wal irada, assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Ñi ngi yëkkati nuyoo ak siyaara di ko jëme ci saahib al fadila Cheikh Mamadul Muntaqa, ayadahu Allah wa nasara, di jaarale nuyoo ak siyaara boobu ci jëwriñu liggéey bi Sëriñ Afiya ak mboolem ñi mu àndal liggéey bi yépp. Di am mbégte nag ci feggoo ak sunu mbokk, sunu xarit, sunu wëlëre win baaxoo feggool ci jataay bi di Sëriñ Cheikhouna Ahmadul Khadim Sall. Ci jataay bi ñu baaxoo amal at mu nekk ci barab bu tedd bii. Thème bi nga xam ne moom lañu nu sédde nag ci waxtaanu tey wii ak jataayu tey bi, comme ni ko Sëriñ Cheikhouna ubbee, mooy gàddaay, wàccuwaayu gàddaay, muy laxas bàyyi ko ci barab bi nga cosaanoo dem ci beneen barab. Loolu ban taxawaay la am ci diine, bu fekkee ne sabab yi koy waral daje na ci kii gàddaay? Loolu mooy waxtaan wi, muy loo xam ne nag alxuraan daf ko lëkkale ak teraanga ji nga xam ne moom la teral doomu aadama ci kanam mboolem bindeefam yi yépp, tànn ko mu nekk xalifaam ci kaw suuf, mu dénk ko mboolem ku nekk ci kaw suuf ak lu nekk ci kaw suuf.
Ba kenn ku nekk ci ñoom ñoo ñii di bindee fi Yàlla yi, li nga mënalul sa bopp, doomu aadama moo la cay wuutu. Teraanga jooju nag daf koo lëkkale ak li nga xam ne gàddaay mi ngi ci biir, ndax mooy tax nit ki mën a gàddaay. Wala xad karramna bani aadama wa amalnaahum fi lbarri walbaxri wa razaqnaahum min altayibat wa faddalnaahum ala kasirin mimman xalaqna tafdila. Tàggatal gi nga xam ne moom la tàggatal doomu aadama dënd bii di suuf ak li ko tiim lépp ak li ko wër ci ay géej ak i dex, ba fu mu bëgg a déplacé wu dem rek, bu dee ci suuf si mu mën koo def, bu dee ci jaww ji mu mën koo def, bu dee ci géej gi mu mën koo def. Loolu lépp dafa bokk ci teraanga yi nga xam ne moom la terale doomu aadama. Gàddaay nag ci gisiinu islaam nekk ay xeet. Bi ci jëkk moom la Sëriñ Cheikhouna ubbee waxtaan wi, te mooy jullit bi sunu borom daf koo bind muy jaamu Yàlla bu mu mën a doon. Sunu borom da la bind andi la ci kaw suuf ngir lenn, muy ngir ñu mën koo jaamu ca na mu waree. Wa ma xalaqtul jinna wal insa illa liya'buduni. Sunu borom nag digal jullit bi waxtu wu nekkee ci barab boo xam ne lim ko sant moom borom bi subhanahu ci jaamu Yàlla am na lu jaar digganteem ak mu mën koo def na ko ko sunu borom sante, wala am ay jëmm yu jaar ci digganteem ak mu mën koo def. Sunu borom subhanahu daf koo digal mu gàddaay dem ci barab boo xam ne mën na faa dund diineem, waaye mën na faa dundal diineem. Inna ardi waasi'a fa iyyaaya fa'buduni. Sunu borom dem ba wax ne sax képp koo xam ne dem nga ba jaamu Yàlla gi ma la sant barab bi nga nekk cosaanoo fa mënoo ko faa def, ngir am na ñu jaar sa diggante ak nga mën koo def, boo gàddaayut lu may def loola aw lay, bu yabal xiyaamee boo dajee ak man boo layewoo doo am aw lay. Inna alladina tawaffaahumul malaikatu zalimi anfusihim qaalu fima kuntum qaalu kunna mustad'afina fil ard qaalu alam takun ardullahi wasi'a fa tu'aajiru fiha fa ulaika lahum jahannama wa sa'at masira. Borom bi subhaanahu wa nee na ñi nga xam ne tey lu mel noonu gaar na leen bañ génn àdduna, bu leen malaayika yi fekkee ci barsaq di leen laaj fitna jigéen fi nekkee lan moo leen ko yóbbee, ñu ne ko ñun kat danoo nekkan ci barab boo xam ne li nu mën a musal, li nu mën a musal ci fitna ji te mooy jaamu Yàlla gi nu Yàlla sant mënuñu ko foon waa defee te amul woon pexe. Ne malaayika yi lañ leen di tontu mooy ndax Yàlla waxu leen wan lu jiitu ngeen di ñëw fii ne suufam si yaatu na, bu lu mel noonu amee gàddaay leen dem faneen fu ngeen mën a jaamoo Yàlla. Alxuraan daanee leen ne ñooñee day seenu mucc mooy sawara. Gàddaay googu nag muy gàddaay kon ngir dund sa diine ak dundal sa diine, waaye day duggaale ci biir it gàddaay ngir tasaare ji diine islaam ci barab boo xam ne islaam àggu fa. Ñaari gàddaay, gàddaay bu njëkk bi Sëriñ Cheikhouna junj na ko, moom la ubbee. Jullit yi bi ñu nekkee ci Makkatal Mukarrama ci njëlbeenu islaam, ñëwuy si woon di minorité bu néew. Yéefar yi muy yéefari Makka yi duggagut ci islaam mayuñu leen jàmm, di leen bundaxataal, di boole rey ak dóor ak lakk ak xeeti metital yu bari.
Sunu boroom, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa digal ñenn ci ñoom ñi seen tànk woyof bañ mën a gàddaay, ñu gàddaay ñëw fii nga xam ne mooy Xabasa te mooy Éthiopie, ci buur ba fa nekkan di Najaasi yi, ba mbir yi soppiku ñuy door a dellu si. Muy vague yooyu nga xam ne ñoo deman te ba jiitu woon Jaafar Ibnu Abi Talib, suñu Seexu naa wax na ko, ànd ak mbooloo ak ya ca toppaat yépp, di ñaari vague yoo xam ne benn bu ci nekk gàddaay pour rawale sa diine ak dem foo mën a dunde sa diine te kenn du la bondoxataal. Loolu mooy sabab su jëkk. Bu ñaareel bi rek muy gàddaayu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam it, looloo ko sabab. Muy bi mu toogee nag ci Makka ak saaba yi ba yéefar yi mayuñu leen jàmm, ba lal ay pexe sax pour faat ba kanam, ngir xam nañ loolu rek moo mën a jeexal mbir yi ci seen xalaatu bopp. Ci la ko sunu borom subhaanahu joxe ndigal mu ànd ak Abubakar Siddiq ñu gàddaay dem Madinatul Munawwara. Gannaaw bi it ñeneen ñi nga xam ne ñooy jullit ya fa deseen yépp itam gàddaay fekk ko fa, ñu taxawal premier état islamique. Gàddaay googu fépp fu islam àgg ci gox yi àdduna bi yépp moo ko fa àggale. Ndax xam ngeen ne bi fi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jóge itam ci xilaafa Abubakar Siddiq ba ci xilaafa Seydina Omar Ibnu Xataab ba ci Seydina Usmaan ba ci xulafaa rashidun yépp, saxaaba yi dañu ñu di gàddaay ñoom itam. Waaye gàddaayu ñaareel bi nag mi ngi tàmbalee ci jamono yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, muy gàddaay ngir tasaare diine. Muaas ibnu Jabal moom lañ njëkk a yabal, mu nekk missionnaire bu bàyyi ko Makka, bu bàyyi ko Madina dem Yaman, muy pays bu frontière ak Arabie Saoudite, ngir yóbbu fa islam ak tasaare ko fa. Waaye gannaaw bi it noonu la gàddaay googu continuer, yonent bi di yabal ay ndaw ci réew yi ko wër yépp, ñu di fa yóbbu risaala islam pour tasaare ko fa. Ba xam ngeen ne même ci Afrique gàddaayu ku ay nit Yàlla yu jóg ngir tasaare lislaam ba tey moo fa indi lislaam, waaye moo ko fa tasaare itam. Pour xam solos gàddaay, bépp risaala wala doctrine boo xam ne borom dafa bëgg mu tasaaroo ak njaboot tamit, loolu moo koy tasaare. Ba ci yoonu murid wi ñu nekk, mi ngi juddoo ci Mbàkke Kajoor, sëriñ bi gàddaay ñëw dellusiwaat Mbàkke Bawol, jóge fa sanc Daaru Salaam, jóge fa ñëw sanc Tuubaa gi. Waaye da ngeen dégg ci sunuy waxtaan, ci sunu thèse doctorat, la migration interne des mourides et son impact dans le domaine socio-économique et culturel, mooy première partie introductive bi. Recensé nañ ci lu mat 500 dëkk yoo xam ne taalibe yi murid yi ñoo muy seexi sëriñ bi ak ñi ñëw seen gannaaw, muy njabootu yoon wi, ñoo ko sanc ci 14 régions wu Sénégal pour tasaare njàngaleem sëriñ bi ak yarinam ci wàllu jaamu Yàlla ak liggéey ba mën a sukkandiku sa bopp, aar sa bopp, aar sa diine. Muy ay dëkk yoo xam ne ci dañ leen a sanc te lool rek moo ko sañ tax. Kon loolu wan la kon solos gàddaay ni mu amee. Naka noonu mouridisme tey, loolu moo waral boo ko seetee ba bu yàggutoo frontière mouridisme mi ngi yem fi gàddaay gi yem. Région yi gën a reculé di ay côté Sénégal oriental ak fu xaw fee sori ay Casamance, gis nga mouridisme minorité la fa woon ngir seex si bëriwuñu fa woon ci njëlbeen. Nga gis ne bitim réew itam, muy Europe ak États-Unis ak Afrique, Afrique occidentale ba Afrique du Sud, foofu islam mouridisme àgg, Gàddaayu taalibe yi ñoo ko fa yóbbu. Beneen xeetu gàddaay bi nag moo di gàddaay ngir sàkku ji xam-xam. Loolu itam dafa nekk xeetu gàddaay wu am solo lool, woo xam ne moom itam islaam daf cee soññee bu baax a baax a baax. Ndax jullit bi waxtu woo xamee ne dafa nekk ci barab boo xam ne moom itam lam soxla ci xam-xam pour diineem wala aw nekkinam ci kaw suuf mënu ko faa amee. La tee mu mën ko faa amee nag mën naa nekk ci jëmmi boppam, mën na nekk ci jëmmi xam-xam ba ci boppam moo fa amut, wala ñu koy jàngale ñoo fa amut. Waaye xam-xam ba ak ñu koy jàngale mën na faa nekkit, waaye moom ci boppam mu xool mbirum boppam gis ne bu fa toogee la mu bëgg ci xam-xam du ko fa mën a amee ngir yeneen contrainte. Loolu lépp nag lu ci am, islaam dafay yoonal ci moom mu gàddaay. Gàddaay googu nag fardu kifaaya la. Alxuraan dafa wax ne communauté bu nekk wala groupe bu nekk rek faw bu loola xewee war na caa am, bu fekkee lañ soxlawoo ci xam-xam bu ñu yéwéne la seen wàllu diini ak seen wàllu àdduna mënuñu ko faa amee ndax amul ca barab ba, day nekk farata, fardu kifaaya, lenn ci ñoom dem def ko wuuti ci ñeneen ña ca des. Wa ma kaana al muminuuna li yanfiroo kaafatan, waaye nag falawlaa nafara min kulli firqatin minhum taifa li yatafaqahu fi diini wa li yunziru qawmahum isaa raja'u ilayhim la'allahum yahdaruuna. Kon waxuñu ñoom ñépp ab société wala communauté wala groupe wala famille ñépp mënuñoo maase gàddaay sàkku ci xam-xam, sàkkuñu ko ci ñépp. Waaye na am nag ci ñoom ñoo xam ne nañu gàddaay bàyyi lépp dem wuti xam-xam indi pour jariñ seen diine ak seenu askan, ñeneen ña dem defi leneen. Gàddaay googu itam gis ngeen moom it ni mu amee asaala ci lislaam. Góor yàlla yi sun kilifa yu baax yi yépp kenn ku ci nekk gàddaay nga wuti xam-xam. Gis ngeen Seex al Xadim fa jultu bayna al ulama wal awliya wa niyati bi niyati wa amali wa xawliya. Donte la mu war a jàng lépp ci ëttub way juram yàlla defal na ko tawfiix mu def koy, téewul mu def ay xalaat, ay tournée pour yaatal ak gëstuwaat njabootu boppam gi gis nañu ko. Kon muy gàddaay goo xam ne moom it fa tabaarakallaahu moom mooy ñaareel bi. Bu ñetteel bi nag mooy bi nga xam ne bu ñu waxee immigration te xëy na thème bi niñ ko tase ci biir dafay mel ni sax loolu lii introduction la, waaye gàddaay googu moo tax ci ni ko commission bi indee daanaka ci lañ gën a bëggan ñu jëme ci waxtaan wi, muy li ñuy tuddee immigration bi, muy gàddaay bàyyi ko fii génn bitim réew dem ci beneen réew pour sàkku ji teraanga. Bu ñu waxee immigration rek loolu la ñëpp di xalaat. Kooku it dafa nekk loo xam ne moom it alxuraan moo ko indi jàngale ko, soññee ci wala si jaala lakum arda dalula famshu fi manakibiha wa kulu min rizqihi wa ilayhi nusur li ilaafi quraysh ilaafihim rihlata shitaai wa sayf, waaye nag fal yaabudu rabba hadha al bayt alladi at'amahum min juu'in wa amanahum min xawf. Muy ñaari forme d'immigration yoo xam ne bu ci nekk islam daf cee santaane. Benn bi islam fekkan na mu nekk ci aaday xeet yépp ñu di ko def. Xeet yépp baaxoo woon nañu di dekk di def immigration saisonnière, muy karawaan.
Di am ay période yoo xam ne bu jotee commerçant ya ak yaxantukat ya dañuy gàddaay dem ci beneen gox ay weer, 2 wa 3 ba 6 weer nekk fa. Bu saison booba jeexee ñu gàddaay demaat faneen. Moom la Alxuraan rihlata shitaa'i wa sayf. Waa jasiratul arab dañ daan def bu waxtu maanaa sedd jotee ñu gàddaay dem Yaman, foofa la ñuy defee seen commerce. Waaye bu waxtu hiver jotee ak printemps ñu dem Cham, fii nekk Syrie tey ak Palestine ak Jordanie. Muy gàddaay goo xam ne tey dafay mel ni tey nu suñ bokki moodu moodu yi noonu ñu daan def. Xam nga bu été ak hiver ñaare la ñuy dem Europe, waaye bu waxtu novembre jotee nag ak décembre ak janvier ba sedd bi jot ñu ñëw fii. Ña fay desit nag bu sedd jotee dañuy dem ca île ya ay Las Palmas ak Tenerife ak yooyu, muy gox yi nga xam ne tey xaw na tàng, muy immigration boobu tey. Yooyu yëpp nag di ay xeet yoo xam ne nag benn bu ci nekk islaam kon daf ko joxoñ soññ ci jullit bi, muy loo xam ne waxtu wu demee ba charte ya daje ci moom dafay nekk loo xam ne islaam da koy farataal wala mu recommandé ko pour jullit bi def ko. Waaye nag mu am ay dawaabit, benn bu ci nekk nag dafa am lu ko war a tënk. Benn bu ci nekk dafa war a am lu ko war a tënk. Xam ngeen ne ba ca jiitu moo di fooy dem nag na nga fexe ba dund fa sa diine, dundal fa sa diine. Mooy tënk bu njëkk bi. Waxtu woo gàddaayee foo mën a dem it na nekk foo xam ne da nga fa mën a dund sa diine, dundal fa sa diine. Loolu tiituñu ko ci gàddaay gu jëkk gi, buy xeet bu jëkk yi nga xam ne tey dangaa nekk ci barab bëgg faa dund sa diine, muy barab bi nga cosaanoo, say way jur ak say maam ak yépp cosaanoo fa. Comme mooy boo xam ne boo demee ba mënoo faa dund sa diine, gàddaay dem ci beneen barab. Kon barab ba nga cosaanoo lu may dangaa gàddaay dem fa. Kon boo demee ba àgg fa te mënoo faa dund sa diine, wala nga dem ba am loolu fa fekkaat lu nar a jaar dugg ak sa diine, di dund sa diine, kon it boobaa jóge fa day daan nekkaat farata ci yow. Kon loola mooy li ci jiitu, mooy foo nekk nga mën faa dund sa diine bu baax a baax. Loolu danañ ci ñëw gën a ñëw yaatal bu ñëwee ci yenn xeeti gàddaay bi ci des. Moo tax gàddaay bi nga xam ne moom dund sa diine taxutoon nga di ko def, waaye améliorer sa condition de vie moo tax nga doon ko def, mooy gàddaay pour wuti am koom-koom, yokk sa teraanga. Moo tax jëngale ko Alxuraan lëkkaleel li ilaafi Quraysh ilaafihim rihlata shitaa'i wa sayf. Yàlla mi la defal teraanga ju toll noonu nga mën di déplacé wu di dugg ci avion yeeg bateau yi, di tànn période yi la yi gën ci yow, nga xam ne say activités yi ngay def fa lay gën a dox, bu jàppandala la lépp, defal la sécurité ngay mën a dem ak a dellu si. La la tax a jóg bàyyi soo say barab it muy xiiwal yoo indi sa biiru njaboot, lépp bu jàppandalal la ko. Yàlla ne kala defal lii nag na nga am ngor gu toll ni foo nekk bul sàggane lam la sant ci wàllu jaamu Yàlla. Comme daal at'ama min ju'in wa amana min xawf, kon nag falyabudu rabba haazal bayt. Kon nag jaamu Yàlla gi tax mu indi la fii bul ko sàggane. Loolu nag nekk loo xam ne danañ ci taxaw tuuti ci ñaar yooyu yépp tey. Kon ki gàddaay jóge fii dem France wala mu dem Angleterre wala États-Unis wala benn ci réew yi pour sàkku ji xam-xam, moom la ñuy njëkkee pour sart ba Ci islam, fi mansuuril islam, kon bu mu def li ñuy tudde fuite de cerveau. Dem naa France, jàng naa ba àggal. Bi may jóg di jàngi pour wuti xam-xam boo xam ne damay ñëw jariñ ci sama réew moo taxan. Mais bi ma noppee, proposé nañ ma salaire bu baax boo xam ne mënuma koo am ci sama réew, xëy na ma privilégié loola toog. Loola islam bëgg ko, islam bëggut loolu. Fuite de cerveau, islam daf koo dàq, ñaawal ko lool. Wala yunsiroo qawmahum isaa raja'u ilayhim la wax. Boo gàddaayee ba am xam-xam ba àggal ak lu ñu la mën a proposer ci ab salaire, na la sa intérêt réew gënal. Dellu si sa xam-xam boobee nga jariñ sa askan, jariñ sa réew, na la gënal pour toog fa rek dudd ci individualisme. Beneen ba ca des itam mooy dangaa sàkku ci xam-xam nekk ci beneen réew, xëy na boo xam ne du réewum jullit. Xam-xam ba baax na kat, waaye la nga koy jënde nag na ko jar. Malheureusement xam nañ ne am na ñu baree bari ci ay doomi jullit yoo xam ne sàkku ji xam-xam yóbbee na leen ñu dem ba sori seen diine, dem France wala nga dem Angleterre, jafe-jafe metti tax nga takk ab tubaab bu jigéen, takk ab tubaab pour lan? Mën a gaaw a intégré wu, mu mën laa yombalal sam njàng. Nga war koo soppi andi ko ci sa diine, wala boog au moins kenn ku nekk téye diineem, nga dem a dem a dem ba mu yóbbaale la sax faf. Ñu baree bari ci sunuy doomi réew dem nañ ba biñ dellusee ay tubaab la ñuy doon, ñi ñuy wax ay tubaab yu ñuul, ñu ci bare la leen ko yóbbee. Surtout ñam dal bari na, waaye ña takk jabari tubaab ñoo ci ëpp, joo xam ne daa des ca diineem. Am na ci ñu bare bari ñoo xam ne sax càggante tax na sax mu yóbbaale leen ca, buñ bàyyiwut seen diine ca pas-pas ba it abandonné nañ ko ci jëf ja. Complexe tax na sax du ñu julli, du ñu woor, lenn lu islaam di bañ ca lekk ga ak naan ga it bañatuñ ko, parce que seen soxna sa leen di toggal comme moom diineem bañut lekk yàpp mbaam, bañut naan sàngara, dañoo dem ba yóbbaale leen ca ñu ci bari. Noonu mu dale it étudiant yi sàkku ji woon xam-xam tey góor ñi la dale étudiante yi nga xam ne it ñoom it ay jigéen lañ, suñuy doom yu jigéen lañ, yoo xam ne dañoo dem sàkku ji, ñi ci ñàkk, ñi ci amul ful lañ te tarbiya bu wóor jiitu ci ñoom. Ñu baree bari am na ci ñoom dañoo dem sëy ak tubaab. Suñu seexu naa mi dund nañ loolu lu baree bari, ñoo xam ne tey ay doomi sénégalais lañ yoo xam ne dañuy sëy ak tubaab, wan la ne tuubal naa ko. Daara jëñ nekkan danañ fa maye daanaka weer wu nekk ñu maye fa kenn, waaye mën ngaa wax ne 7 sur 10 yu nekk bu ñu demee ba ca kanam da ngay gis ne tubaab ba moom day delluwaat ca lam nekkan. Bu ndaw sa sàgganee sax mu yóbbaale ko ci. Am na yu baree bari yuñ ci dund foofa, am na nag ñu ci rëcc fa tabaarakallaahu. Waaye kon loola itam muy daabit boobu it ñu bàyyi ko ci xel, bàyyi ko xel ci gone yi génn di jàngi, ñu yeb leen bu baax a baax a baax ba nga xam ne bu ñu demee seen diine ji ñu yóbbu woon danañ ko ëndaale bu ñuy dellusiwaat, te dara loo xam ne lu leen mën a influencer ba ñuy ñàkk seen diine ñu moytandiku ko. Naka noona noonu mu amee ci ñi deman ngir jàngi ni la am ñi deman ngir sàkku ji wërsëg. Noonu itam ba tey diine day ànd ak ñoom. Man ngaa dem sàkku sa wërsëg fu mu mën a doon ci àdduna bi, waaye nag bëgg am koom bu mu la yóbbee mukk ngay dugg ci liggéey boo xam ne sa diine daf koo dàq. Usine boo xam ne sàngara lay defar, ab jullit sañu caa liggéey. Barab boo xam ne sàngara lañ fay jaay, moom lañ fay servir ni ki restaurant yi ak yooya, doomu jullit sëñ faa liggéey di servir nit ñi sàngara. Yooyu yëpp dañ koy aaye.
Waaye gis nañu itam ñu baree bari ci ñoo xam ne ci ñi gàddaay ngir wuti teraanga, ñoo xam ne bëgg teraanga tax na bañ soree seen réew rek jombaletuñ seen bopp lenn ci xeeti liggéey buñ mën a amee teraanga, donte bu islaam bëggut la. Gis nañu phénomène yi ñi dugg ci li ñuy tuddee, am na nu ñu ko daan tuddee suñu jeexu naa xaw ma góos bi xaw ma bi ñu nekkee foofu, muy ñi nga xam ne tey une petite minorité lañ waaye yàq nañ lu bari. Muy ñi nga xam ne bi ñu demee dañoo dugg ci njaayum dorog bi, muy lu garaaw, daanañ ci waxtaan ban fa nekkee. Te ñooñu commencement bi une petite minorité, waaye dañoo dem ba wàll par influence, parce que da ngay jóge fii yow dem gàddaay, boo demee di daan sa doole dem ca marché ak ca géej ga di yanu lu diis, di dox lu war a mat 20 kilomètres ci tefes gi di jaay di daan sa doole, wala nga dem ca marché ya, sab jarbaat wala sa doomi mag ñëw moom dugg ci circuit yi boobu, yow nekk nga fa 10 at, la nga doon dajale bâtiment ba nga tàmbali sax àggagut ak ay difficulté, ndax la ngay am boo ñëwee vacances génne say dépense, lu ca des moom nga fay bàyyee ak kenkaay yëri ba mu dugal ko ca liggéey ba. Am xale boo xam ne dafa ñëw 2 at képp la am, nekk millionnaire, dellusiwaat transformé kër maison familiale ba, tabax R+2, yóbbu bàyyam Makka, jëndal ko oto, te yow mi nekkan magam wala nijaayam 10 at def nga ko fi. Influence su ña xamut say way jur say sœur, kenn ku nekk ah wuti daal moom am mooy ndam la, wuti daal am mooy ndam la. Yow kii di sa jarbaat wala di sa doomu mag wala sa rakk bëkk démb la dem indi lii, yow nga def fa 10 at foo nekkan. Influence boobu dugal la. Def nañ bii def tees, am nañ ñoo xam ne tey bi ñuy def suñuy enquête ñii influence bi moo leen dugal. Am na ci koo xam ne ci daaree alxuraan la génn bind ay kaamil 10 at ak nangam mu liggéey ko, musta xam loola. Waaye influence boobu dema dem ba mari d'Italie ba ma koy seeti ci kaso laa ko fekk. Muy influence boobu te muy lu garaaw, yàq sa dund, yàq sa diine, yàq sa àdduna. Ndax am na ci ñoo xam ne bañ leen jàppee tëj nañ leen ñi 10 at ñi 15 at, daanaka bañ génnee amalu seen bopp njariñ, yàq nañ kon seen àdduna, te it xajamal nañ lu bari seen diine. Waaye ba ci gën a garaaw te ñu bari bàyyiwuñu ca xel mooy say way jur jur la ci faratas Yàlla ak sunna yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Xamutoon lu may liggéey, liggéey bu sell boo xam ne lam ca amee ba muy ànd ak sa way jur wu jigéen, can gam ca def ci lu sell la ko amee, gàttu tudd ba mu la tuddee ci lu lew lu sell la ko amee, lam la doon dundee la ba nga màgg ba mën a génn bitim réew lépp lu sell la. Ba dara desewu ko nag lu may mu war a retraité nga wuutu ko ci boppam, mu war a dese la ko dese juddu jaamu Yàlla, yow nga dem di jaay lu araam, lu sell di dorog, yamba, xeeti dorog yu bon yooyu yépp muy lu araam, nga ñëw di ca dundal sa waajur wii li des ci dundam yépp nga di ko àggale loo xam ne lu araam la. Yére yi nga koy xottil lu araam la, dépasse bi ngay yónnee ci lu araam nga ko amee, kër gi nga ko defaraatal mu dëkk ci lu araam la. Ba ci gën a garaaw, ba ngay dem bay takk soxna, can ga nga jox sa baay ci lu araam loo doon jaay nga ko la ko amee. Soxna si kon ak can gu jóge ci lu araam la. Boo dee ba am tu tànk, tu tànk ba gàttu tudd ba lu araam la. Waaw, léegi tey lu mel noonu lu danger bu gën a rëy loolu. Malheureusement boo waroon nag ba jàpp nag ne kat am na lu ko mën a blanchir, Bu dee bu njëkkatee jumaa ju ñuy war a tabax wala daara wala addiya, boo ko ci joxee rek mu blanchir la ca des, fekk na booba nax nga sa bopp, day gën a bon. Cheikh al Xadim lu mu wax: xusul xalaala watrukul xaraama fal tatlubu bil wara il marama man axasal xaraama xalaala arda rabba ama al xaraama fa huwa yurdi xibba. Cheikh al Xadim nee na alal ji nga mën a am ngërëmal Yàlla man cee am lu baax mooy lu lew lu sell. Waaye alal ju lewut amin wa baaxut di lu araam ne ngërëmal saytaane ak ku saytaane gemb koo ko jox mu di la ko naatalal di la ko baaxalal te xam fam bàyyi ko ak ku mën a doon, sëriñ bi nee na seytaane la. Inna Allaha tayyibun la yaqbalu illa tayyiba. Yooyu yëpp tey di yoo xam ne ay dawaabit la yoo xam ne tey ci biir immigration bi. Beneen ba ca des ci muy dawaabit yi, ñu ñëw nag ci kon ba tey ci tomb bi nga xam ne tey bu am solo la ci biir waxtaan wi, te mooy zaira xijra xayr charia bi aw muy mbëkk mi, muy phénomène bu doy waar. Ñaari phénomène yu am ci wàllu immigration, benn bi immigration clandestine, benn bi immigration légale la, mais am na ay conséquences yu doy waar, muy regroupement familial bii xew ci at yu mujj yii, depuis maanaam 10 dernières années yii tey nga xam ne tubaab yi ñoo ko def. Danañ ci ñëw muy lu garaaw. Bu njëkk bi mooy mbëkk bi. Xam ngeen ne sunu borom subhanahu jullit bi convention yi nga xam dafa war a am diggante état ak état, ak diggante jullit ak moroom jullitam, ak jullit ak même ku dul jullit ci wàllu àdduna, islam dafa digle ñu respecté ko. Ni nga war a respecté convention ak contrat yi jaar sa diggante ak jullit ni yow, noonu nga war a respecté convention yi jaar sa diggante ak ku dul jullit ak contrat yooyu. Lazina amanu awfu bil uqudi wa awfu bi ahdillahi iza ahadtum wala tanqudu al aymana ba'da tawkidiha wa qad ja'altum allahu alaykum kafila, wa qad ja'altum allahu alaykum kafila, inna Allaha ya'lamu ma taf'aluna. Muy même muy aaye boo xam ne dafa ñëw ci convention boo xam ne dafa jaar diggante jullit ak ku dul jullit. Kon bu fekkee ne Sénégal am réew la moo xam ne majoritairement ay jullit lañ, waaye ci wàllu état dafa signante ak yeneen réew convention boo xam ne tey képp kuy dugg ci biir réew mi da ngaa war a jaar ci yoon, visa moo la fi war a dugal. Ku fiy nekk itam da ngaa war a am kayit wu firndeel ne may am nga sañ-sañ nekk muy carte de séjour, muy iqama. Yeneen réew def ko, l'islam dafa sant jullit bi mu respecté loolu. Kon réewum jàmbur boo fay dugg waroo bëtt, rawatina bëtt goo xam ne danger la. Xam ngeen ne géej gi at yii li ci faatu génn ci àdduna jéggi na dayoo. Te borom bi subhaanahu wax ne wala tulqu bi aydikum ila tahluka, exposé sa bopp ak ilqaa sa jëmm bi tahluka. Lan moo ci gën a rëy géej goo xam ne tey nangami junniy kilomètre la, nga jël gaal goo xam ne rek dañ ko dabb daaxee rek, fabriqué fee yatt fële, jël am machine tappale def ca, nga dugg ca nag war a dox nangami junniy kilomètre ci foo xam ne tey boo demee ba ci digg bi bu gaal gi paanee amuloo benn pexe, amut foo mën a wàcc, amut foo mën a dem. Bu rabu géej traversé gaal gi këpp ko mar d'Italie comme ni mu amee ay yoon yoon. Loolu lépp di loo xam ne tey islaam digal na la bu demee ba nga yëg loolu ci sa bopp nga mën a gàddaay dem wuti foo amee teraanga, waaye nag nga bañ a nag jaay sa bakkan ca loola. Waaye condition yi ñu fay nekkee nag gën a tee doy waar, surtout nag soxna yi.
Tey gaal goo dégg mu dem gu nekk dañ la wax ne nangami jigéen ña nga ca, te jigéen ña ci nekk am na ci ñoo xam ne seen borom kër lañ bàyyi, am ci ñoo xam ne tey ñu toll ci sëy lañ. Léegi dugg ci lu mel noonu ci condition yu doy waar yooyu ak ay góor yoo xam ne te araam na ci jigéen mu fàddu man 3 fan tukki tukki boo xam ne te àndut ak koo xam ne ku ko araam. Léegi nag loo xam ne kenn xamut ñaata fan nga ciy def ci ay conditions yu doy waar, nga nekk ko ci biir gaal di jigéen yu bàyyi sa borom kër jaxasoo ak ñoo xam ne tey ay jàmbur lañ ak yi cay xew yooyu yépp. Muy loo xam ne itam lislaam lim ci wax doy na sëkk, te la cay juddoo ci ay conséquences ci biir yoon wi, ak même boo demee ba àgg, am ci ñoo xam ne bi ñu àggee lañ leen delloosi, am ci ñoo xam ne it même bañ leen fa bàyyee conditions yañ leen fa bàyyee nekkut yoo xam ne yu dëppoo ak na ko diine bëggee. Waaye nag mu am benn phénomène boo xam ne moom ak bii jolëkkaloo bu xew ci at yii. Xam nga occidentaux yi, surtout Italie ak France, Italie ak Espagne, jamono yi biñ gisee ne dañoo am problème mu maanaam main d'œuvre, ay ndaw yu leen demal ci seen usines yi, seen fabrique yi, ak ay ndaw yu leen demal ci seen tool yi, te mënuñu koo am ci seeni doom. Dañoo sensé seen politique ci wàllu immigration, ne nañ seet ñi nga xam ne mooy ancien immigré yi fi nekkan ba toll ci retraité, nañ leen may nationalité pour yombalal leen ñu mën a andi seeni doom yi mësëragu. Bu ñëwee jox nu ko ñu def ci liñ bëgg, formation biñ bëgg, def ci sunu langue, def ci sunu culture, former leen ni ñu bëgg. Comme nag sunu nationalité lañ leen jox, ñu yëg ne ñoom kat ay européen lañu, ay italien lañu wala ay espagnol lañu, di jàng ci sunuy école, yaroondoo ak sunuy doom, ñu def ci ñoom seen culture. Bu ñu noppee fokk lu ñu bëgg fu ñu leen war a jaarloo dañ fa jaar, lu ñu bëgg ci ñoom da lu nu jafe woon ci seeni waajur yi mel nañ war a mel doog fee ñëw, danañ ko mën a am ci ñoom ci nouvelle génération boobu. Muy lu garaaw loo xam ne tey bàyyiwuñu ci xel. Tey mboolem ñu baree bari fa tabaarakallaahu, tey ku laaj nationalité ñu jox la, mu yomb lool, mais lañ ca bëgg boo ko defee sa doom bi ma sa rëggut da nga koy andi. Am na ci ñoo xam ne tey bu dee da ngaa dem condition ya sa waajur doon dund, nga xam ne yaa ngi ci biir communauté bi, doo sañ a def dara loo xam ne aada ak diine la koy bañ, ndax communauté bi da lay sanctionné. Parce que première vague ba deuxième ba troisième vague migratoire nañ doon dëkkee, ñoom ñëpp dawuñu isolé wu, ñooy bokk fu ñuy famille bu nekk wala mbooloo mu nekk, groupe bu nekk ñooy bokk fu ñuy tëdd, bokk genn kër, bokk di lekk, bokk naan, bokk fu ñuy liggéey, bokk ay conditions. Kenn ku nekk da nga am loo jomb, am loo jombale su bopp. Léegi nag xale yi ñoom bu ñu àggee mënuñoo dund ci condition yooyu. Ña ca am ab liggéey tey ndaw dañoo am wut seen studio, wut sa studio, seet ka nga ko bokkal, ngeen di dund dundi tubaab, di solo ni tubaab yi di solo, di lekk ci restaurant yi, isolé wu ci sa communauté, demoo daayira, demoo lenn. Yooyu yëpp nag daa dema dema dem ba am na ci ñoo xam ne ay benn benn yoo xam ne dañoo dem a dem sax ba génn seen diine. Recensé nañ ci at yu bare bari ci ay Espagne ak Italie ak Allemagne ay doomi immigré, ba ci États-Unis doomi ay immigré yoo xam ne dañoo dem sax ba génn seen diine. Li ko waral mooy isolement bi ñu def. Loolu amal na ci li weesu wan. Léegi nag lii xew tey mu war a jël ay matuwaay yu mat sëkk yoo xam ne dañ koy dénk ñi dem, seen doom yi dem, nañu fexe ba donte yóbbu nañ leen Ndax obligation la ñu yóbbu leen ca comme dañoo am nationalité réew yi ñu dem, fokk ñu jàng ca école ya. Loolu sax lu baax la pour am formation bu baax. Waaye nañ am fulla ju toll ni samedi ak dimanche bu jotee nañ leen yóbbu ci daayira yi, dañuy ànd ak ñoom di dem ci daayira yi, fexe ba te nañ dëkk ak ñoom ci biir kër yi. Lu métti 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 métti, bu ñu leen isolé, bu ñu leen bàyyi ñu wut seen studio, nañ dëkk ak ñoom ci biir kër yi di leen contrôler, parce que lu dul loola rek tubaab yi ñoom am na lu ñu bëgg ci ñoom, te buñ ko seetaanee loolu muy loo xam ne tey benn phénomène la boo xam ne tey bu mat a waajal la, ndax phénomène bu yees la boo xam ne ci 10 dernières années yi wala 5 dernières années yi sax la gën a bari lool, ci ñoo xam ne dañ leen di jox ay nationalité, ñu jël seeni famille, seeni doom yi mësëragut yóbbu leen, bañ demee tubaab yi dugal leen seeni école, defe leen formation, parce que am nañ lu ñu bëgg ci ñoom. Kon ñooñu dañoo jara waajal bu baax a baax ci daayira yi, ci encadré leen ci wàllu njàng ak formation bu baax a baax ci wàllu diine, bala leen seen diine ak seen kii rëcc. Soxna yi yàgg naa nekk jafe-jafe. Jafe-jafe bii jëkk, bu dee surtout koo xam ne dafa am ñaari soxna wala ñett. Am na ñoo xam ne fa tabaarakallaahu xëy na sàmmonte nañ ak yoon, parce que xëy na bu dee dañoo yor ñaari soxna, soxna su mag sa nekk aaw ba nga xam ne xaw na tànkam diis na, waxtaan nañu ak moom, moom mu toog téye kër gi, xëy na ñu ànd ak ñaareel ba wala yu mel noonu yóbbu. Waaye bu vacances jotee nag ñu ñëw nekk ak ku jëkk ki ba dalal xelam, ba xolam dal, di ko toppatoo bu baax itam, ba nga xam ne du yëg ne maanaa du yëg benn ci xeeti xàjjale ak gënale digganteem ak kadem. Loolu buñ ci waxtaanee ba mu ñoom ñëpp ñu juboo ca loolu, lislaam du ko bañ. Waaye malheureusement léeg-léeg nag nga gis ñoo xam ne ñoom dañuy jeng-jeng gu métti, jël kenn rek yóbbu, fàtte ki fi nekkan, te kooka bu demee nekk ci boppam. Ñëw ci loolu, ndax bokk na ci ñun bi ñuy def suñuy étude, jafe-jafe yi nga xam ne tey dund nañ ko foofa, lu méttee métti ci regroupement familial, moo di boo dee jigéen te àgg France surtout ak Italie, bala nga faa am 6 mois rek, assistante sociale yi danañ la loqar ci fa nga nekk, fexe ba wax la lan mooy ay droit, sa droit yi nga xam ne fii nga nekk tey muy France wala Italie moom lañ lay jox en tant que jigéen. Gëm loolu ne bul nangu mukk ñu tëj la ci biir kër gi ngay togg ak a yàq, dangaa am war a am liberté ci génn di dem di liggéeyi comme sa borom kër, am sa compte bopp. Bu ngeen dellusee ci biir kër gi itam, boo nekkee ca waañ wa, moom moo war a dem marché duggi. Bu fi mu dugg nekkee, bu nekkee ca waañ wa, yow yaa war a jël morceau bi di fubeere, wala nga nekk ak moom ci waañ wa, buy rosi ngay xolli soble ak yéen a war a bokk lépp. Loolu lañ leen di gëmloo. Mais bu fekkente ne loola dañ koy def na ko tubaab yay defee, tubaab yi moom loolu lañ gëm di ko def. Waaye nag kër gi bu dee kër gu ñu luyee, bu weer wi dee dañuy wax tipp loyer bi, kii fay lii, kii fay lii, bu facture bi ñëwee ñoo koy séddoo. Tubaab yi moom noonu lañ def. Mais ñun sunu jigéen ñi dañuy bëgg a jël avantage yi nga xam ne moom la leen société occidentale jox jigéen, ba noppi jël li leen islam jox. Da ngay bëgg yow am sa liberté dem di liggéeyi ni ko sa borom kër defee, ubbi sa compte ba noppi nag kër gi moom la ca waran borom kër gi moo koy def ba tey, mooy fay loyer, mooy joxe dépense, mooy joxam code, mooy faj, mooy def lépp. Yow loo am denc sa compte. Loolu indi na ay jafe-jafe yu baree bari, ay sëy yu baree bari yu dem a dem ba am jafe-jafe. Loolu moo ko indi woon. Rawatina nag bu fekkee ne kooka ci boppam nga defal fa wër yooyu, mu def loolu, ubbi kontam, mën a am ay yëfam, dafay bàyyi wujju.
Daal di ñëw moom, bu ñëwee tabarfakale, bu ñëwee vacances, yore comportement yoo xam ne ma ngay jënd feeb terrain, ma ngay tabax, ma ngay am kéem kéem wujj wi nekk fi moom, yor kër gi, yor yaay, yor baay, yor lépp, coono yi mu di ko def. Yooyu yëpp andi na ay dana am ay jafe-jafe yu bare bari ci ay sëy yoo xam ne loolu moo ko moo maanaa moo ko tas. Loolu lépp it nag mu mel ni kon immigration bu fekkee ne l'islam daf ko yoonal itam, daf ko réglementé ci boppam, ki koy def te di ab jullit war a bàyyi xel ci lu bari ci loolu nga xam ne mooy faral di am, surtout nag ci soxna yi seen bopp itam. Maanaa war a xam ne rek am-am bi am na solo, waaye nag fexe ba tënku nag ci sa diine mooy la ëpp solo. Te boo tënkoo ci sa diine, du tee li nga war a am ci teraanga ak sutura da nga ko mën a am, jox sa borom kër cër bi nga ko war a jox, jox itam sa bokki borom kër cër bi nga leen war a jox, te du tee la nga war a am ci teraanga ak sutura da nga ko mën a am. Soo ko deful nag, lu may topp occidentaux yi danañ dem ba génne la sa diine, génne la sa aada, dema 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 sax ba sëb sëy man caa tas, comme ni mu amee fu baree baree bari. Yooyu yëpp kon nekk loo xam ne tey lu am solo la, loo xam ne des cee war a taxaw taxawaayu mat sëkk. Mu mel ni te malheureusement boobu ba léegi ci régime yi fi jaar yépp, muy socialiste yi tàmbalee ci dans les années 70, daanaka la immigration vague bi nga xam ne moo gën a rëy ci immigration bi nga xam ne moo ñoo dem vers France ak Allemagne début des années 70 la. Bi ñu demee ba ci année ay 80, 90, ci la maanaam forme d'immigration bu mujj bi nga xam ne mooy Italie ak Espagne ak Portugal ak États-Unis tàmbali. Waaye buñ ko seetee ba ci régime libéral, président Wade ak président Macky, politique d'immigration bi def nañ ay efforts, créer ay bànqaas yu aju ci ministère des Affaires étrangères yore Sénégal de l'extérieur. Forme bu nekk andi nañ ko ci, waaye ba léegi jafe-jafe yi immigré yi di dund ci bitim réew ba léegi amul benn régime bu ñëw andeegul ci saafara ci weesu. Ndax tey ñu baree bari ci ay immigré yi, surtout ci ñi nekkan Italie di liggéey ci fabrique yi, droit yi nga xam ne moo li nga xam ne moo nekk seeni droit yi ñu leen war a jox ña leen di liggéeyloo, yu baree bare bari diñ koy, waaw, maanaam li leen koy xañ te duñ am fenn fu ñu ko mën a jooytoo. Yu ci bari liggéey nañ ba xëy ñu xëy xëy dàq leen sans ñu fay leen seeni droit. Bari na ci ñi ciy liggéey ci usines yi, surtout usines yi nga xam ne dafa am produit chimique ci ay côté yi seen saa ak côté yi ñuy def, surtout yi liggéey ci wàllu der, ñu ci baree baree bari mën nañu wax ne 80% ci ñëpp ñëpp problème cardiaque la ñu am, ndax protection yi ñu war na am pour mën a mucc ci loolu defuñu leen ko te mënuñu ko jooy fenn. Ñi ca am ay laago noonu. Mu nekk loo xam ne nag kon lu mat a bàyyi xel la ci autorités yu bees yi, yañ sàkku ci ñoom ñu xoolaat bu baax a baax loolu, parce que par rapport ak yeneen nationalité ya fa nekk, wax dëgg Yàlla, ak sunu doomi réew ya, coono yañ fay dund ak ni ñu leen di maltraité metti na lool. Jëlale naa sax ña ci nekk ay clandestin, waaye ña nga xam ne ñoom dañoo nekk sax situation régulière sax amuñu jàmm, dañ leen di traité foofa metti na lool, lañ leen xañ ci ay àq ak i droit metti bari na lool, te amuñu fenn fuñ ko foo ko mën a jooyee. Ndax lu baree bari ci ñi nga xam ne ñooy autorités yi doon kii, muy ñi yore ay Sénégal l'extérieur, bu ñu demee ci ñi jiite association ya ca la yi nga xam ne ñoo nekk ci kaw, ca la ñuy yem, duñu wàcc sur le terrain pour xam dëgg-dëgg réalité yi nga xam ne tey moom la immigré yi di dund ci seen biir. Yooyu yëpp di ay jafe-jafe yoo xam ne yu mat a bàyyi xel la. Waaye ñi nga xam ne itam mooy daayira yi, muy sama bokk yi ñu nekkaleen foofa ñu yore liggéey bi, ñoom it am na taxawaay bu yees, ndax lu yees lu nekk Dafay soxlawoo ay matuwaay yu yees. Phénomène bii ma wax léegi, ndax ñu baree bari dañ lay wax ne la fu mel ni États-Unis mel na ni tane na moom, vague bee fa dem bu mujj, waaye fu mel ni Italie ak Espagne dañ lay wax ne la daayira yi lu baree bari léegi dafa vide, parce que mag ñi nga xam ne ñoo fi nekkan, ñenn ñi retraité nañ ba ñibbi, te nouvelle génération bii fi ñëw moom seen préoccupation laneen la lu dul daayira. Ñu bari dañ la wax ne jafe-jafe yi daayira yi dootu gis xale yu ndaw yi, bu ñëwee ñoom laneen lañu gëm. Mu mel ni loolu nag soxla na ab liggéey bu mat sëkk akub taxawaay ci yàpp ñiy dem bu ñuy dem, parce que daayira yi rek mooy li nga xam ne moo mën a moo doon sàmm taalibe yi ba ñu téye seenu taalibe, téye seen diine, ba benn influence du am ci ñoom. Waaye boo leen bàyyee rek ak tubaab yi ak société occidentale bi, fokk ñu soppi leen, rawatina nag ña fa juddoo, ña nga xam ne dañu faa yóbboon seeni njaboot ñu juddoo fa. Parce que man li ma daan recommandé naka jekk mooy li nga xam ne sunu bokk yi soninke yi ak sunu bokki saraxule yi danañ ko def, ak lenn ci sax sunu bokki fuutank yi, ci kaw xale bi bu juddoo ba fer rek nga indi ko fii ci delloosi ko Sénégal, mu xam cosaanam, maîtriser làkk langue maternelle am, et xam culture am, xam aadaam, ñu jàng. Bu dee da nga ko dugal, moo xam daara nga ko dugal, moo xam école française nga ko dugal, même bu dee école française nga ko dugal, bu demee nag ba am bac, ba nga xam ne am na détermination, fu mu demati day soppee, waaye kenn mënatu koo soppi, nga doog ko yóbbu. Su ko defee bu demee fa tabaarakallaahu kenn dutu ko mën a soppi. Waaye su fekkee dafa nekk foofee nga xam ne ba muy dem jardin d'enfants moo bu tubaab yi ñoo ànd, moo xale yi tubaab yi ñoo ca nekkandoo, jóge fa def cycle am yépp ba àggal, ba tubaab yi def ci ñoom la ñuy def pour nga mën koo récupérer am ca la nga aman da dutu yomb. Kon loola la ci daan dimbalee nag ci première vague ya fa nekkan mooy daayira yi, mooy bu samedi ak dimanche jotee nga ànd ak sa doom ngeen dem ca daayira ba yendu fa, et ñu di ko jàngal itam, jàngal ko alquran, ko jàngal xasaayid, di ko former ba mu xam, di ko xam lu ci nekk, lu nekk nga di ko jàngal, lu mu gis lu ne ci geste boo xam ne da nga ko def, bu foofu sëriñ ñëwee boo ko màggalee jox ko cër, nga leeral ko loolu mooy lan, li nga xam ne lépp dañ koy def nga di ko expliquer, parce que gone tubaab bu juddoo ci biir tubaab dafay bëgg lu nekk la pourquoi, day lu nekk day bëgg a xam lu mu doon. Yooyu yëpp nag dafa nekk lu am solo loo xam ne loolu moo taxan Cheikh Mouhamadoul Mourtada, yàlla na ko yàlla fayal, liggéeyam bu réy boobu mu defan ko, mooy ba mu ñëwee gis ne kat comme yàlla dafa dogal dañoo am beneen communauté bu nekk foofu bu fa yor seeni njaboot ak seeni soxna ak seeni njaboot, kon jaadu na ñu taxawal fi ay këri Serigne Touba yoo xam ne kërug lislaam la, day am jàkka ak jumaa ci biir kër gi, waaye day am daara juy jàngale alxuraan ak daara juy jàngale xam-xam. Loolu moom la santaane woon taxaw ba mu am ci réew yu baree bari ci Europe ak États-Unis, jëleen sax ay nit ñu ñu formé yóbbu leen fa ngir gàttandu lool. Loolu nag dafa war a continuer, dafa war a continuer ak luñ ci mën a daj rek ci ay koppar ak ñu am budget jar na ko. Waaw, daayira xam ne loola priorité la, parce que lay jóge foofa jëm si fii am na solo lool, waaye la fay desit ñu liggéeyal ci sëriñ bi ci aar ndaw yooyee ba du ñu génn xeet, duñu génn seen diine. Loola la mu laaj ca ña fay nekk ñu jël leen en charge, ñay jàngale ak ñay yare, loola it da koy mat. La ñuy dajale am ci parti boo xam ne dañ koy jagleel loola. Loola dafa nekk loo xam ne farata la, ndax fii ñu koy indi itam lu mel noonu rek lañ fiy def. Kon nag fa muy bàyyi ko foofu moo ëpp priorité. Loolu it ñu bàyyi ci xel, fexe ba yaru xole ak seenum njàng ñu taxaw ci bu baax a baax. Loolu dafa nekk loo xam ne tey lu jara bàyyi xel la. Te xale yi itam ñu xam ne réew mi Fa tabaarakallaahu, teraanga sunu borom def na ko fi. Sëriñ Cheikhouna mi xam na, dund nañ foofa lu yàgg-yàgg, gis nañ ne bokk ya lañ doon daj foofa, wallahi alasim, genn wàll gi képp ku ko daj fii am teraanga ju mat sëkk. La ñuy daj foofa ci ay coono ak i métit, boo ko dajee fii te fokk itam réew foofa nañ jàppee ne na la yëf yi yombee, boo àggee fa tabaarakallaahu, boo ñu baree bari ñu dem, moo xam ñi deman ci Nicaragua ak beeg ak ñooñu ñëpp, tey ñu ci bari tey dañ lay wax ne la lu ma ne woon siiwee dellu siwaat, parce que la nga dépensé ci ay millions, lu mat 4 millions wala 5 millions nga def ko ci voyage dem, loola boo ko investir fii te ànd ak jom ak fulla, mën nga ca am teraanga, mën nga ca am teraanga. Te loolu da nga koy def ba àggal ba noppi, dem ba àgg te maanaa nekk clandestin, amuloo ay këyit, amuloo ab liggéey. Kon nag dëgg la, ku am ay moyens yu jaar yoon yoo mën a demee farilaay am du boo demee ba gis ne kat dem gi xëy na ci ngay gën a mën a économiser, mën nga dem. Waaye képp koo xam ne wax dëgg Yàlla am na loo jàppandi fii loo mën a suturloo, maanaam man li ma lay conseiller mooy nga toog fii jéem a góorgóorlu te xam ne tey boo ko seetee tey ñi toog fii tey néew na tey koo xam ne génn na bitim réew dellu si nekk yor ay compte bancaire yu fees. Ka ci gën a góorgóorlu mooy ki góorgóorlu ba am kër gu mu dëkk. Kon teraanga dëgg dëgg mooy ay millions ak i milliards, moom fii lañ koy liggéeyee, fii lañ koy liggéey ci biir réew mi. Kon nag bu kenn xeeb sa bopp, dañ góorgóorlu rek te am jom te jéem a gëm ne mën nañoo tedd fii, mën nañ fee am teraanga. Parce que boo defee sa xel rek ne fii réew mi mënuma fee tedd, mënuma fee am teraanga, sa xel ci génn rek lay nekk ak condition yoo ko mën a defee. Te léeg-léeg nag du ko jar. Am na ñu fa nekk ñoo xam ne sax am nañ ay këyit, waaye daanaka bëggatuñ faa fanaan sax, te pourtant ña nga fa am ay këyit ba noppi taxut lañ war a am ci ab liggéey ñu mën ko am. Kon mu mel ni xëy na lii lañ doon jot a tënk rek ci wàll gi. Kon ñu ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di jéggulu su fekkee am na dara loo xam ne lu des ci li bokk yi doon séntu. Waaye ñu xam ne daal immigration moom lu fondamental la ci diine, fu diine yóbbu jàll ak diine ko mën nañoo continuer koy baax na. Kon ñu xam ne kon fu diine àgg loolu moo ko fa àggale. Léegi suñ seexu naa léegi amal leneen loo ma lu xar jël benn point, am na seetal beneen point boo xam ne, seetal beneen boo xam ne waaw man nga seet benn kii rek nga wax ma ko gën cee xóotal, lu mel ni saaru question lay doon, lu mel ni saaru question.
Waa kon sëñ Xaadim, ñu ngi lay sant bu baax a baax. Conférence bi am na solo lool. Fi ñu ko tàmbalee ci fi ñu ko ubbee woon, nga jàppe comme ay introduction, muy côté diine bi, gàddaay gi nga xam ne ni gi amoon na ci lislaam, ñu ngi ko tuddee ci Éthiopie ak Madina ak Yaman, ba mujjee ko ci gàddaay gu bees gi nga xam ne moo xew, muy nii nit ñi gàddaay dem Europe. Nga tudd fi nag lu am solo loo xam ne lii lu jar di waxtaane la, muy nekkin ba nga xam ne ni moom la ñuy nekk foofa. Wax nga léegi ne daayira ya ak ndaje yi fa daa am, ndaje yi diine ya mi ngi tàmbali di néew doole. Loola képp ku am gis-gis daa fa dem di jaxasoo ak ñoom, xëy na am na loo ci gisoon. Man maa ngi fàttaliku kër Sëñ Tuubaa gi nekk Paris, mas naa fa wax ak ñoom, da ëpp na 10 at ak nangam léegi, xam naa 15 at jëm léegi. Benn daayira daje naa fa ak ñoom, waxtaan ak ñoom, ma ne leen yéen ñi fi nekk day nii ngeen mel, seen yar bi ngeen yor, seen taalib bi ngeen yor, kilifa gi fi ñëw ngeen koy toppatoo, loola dañ leen a formé woon ci réew mi, ngeen ñëw nekkee noonu nii. Léegi nag am ngeen défi boo xam ne bii kenn ku ci nekk war naa laaj boppam laaj boo xam ne bii, ndax man nii ma mel, nii ma xëre ci diine, nii ma xëre ci sëñ bi, nii ma ñëw ci kër sëñ Tuubaa, te sama njaboot a ngi fi, jaboot naa fi, ñu ngi fiy jàng, daanaka foofa lañ gën a xam ci Sénégal, te Mu yeex mu gaaw, yow da nga fiy jóge. Ndax man su ma fi jógee, lii ma doon taxawee, sama njaboot danañ ko taxawee noonu.
Voilà.
Bu ma ne leen loolu, su fekkoonte ne réponse ba nekk na négative rek, échec ngeen, échec ngeen. Su fekkente ne yow leer na la ne yaa ngi def lu baax, yaa ngi ci, waaye sa njaboot gii nga am, boo fi jógee ñooñu duñ taxaw ci loolu. Sëñ Xaadim, am na fa kër yoo xam ne xëy na boo fa demee tey, seen doom yi ña nga ci tubaab ya. Bërki démb dafa am sama benn xarit may waxtaanal, dañ daa tase Italie. Ma di ko laaj kër goo xam ne gi dañ fa daa tase ay xale yoo xam ne booba xale yu ndaw yu soog a judd la. Ma di ko laaj ana diw ak diw, fekk indi woon nañ leen Sénégal sax bañ jàng. Mu ne ma kooku ñooñu day léegi ña nga ci tubaab ya. Daal ne ma bërki démb laa ci waxtaan ak seen yaay, dafa jooy ba sonn. Xam nga loolu, am sa doom yar ko, mujj bëggal ko njariñul àdduna ba far ñàkk ko. Am na ñoo xam ne ñii dañuy jël fii seen doom yóbbu leen foofa, wutal leen i këyit pour bëgg ñu am teraangay àdduna, maaye la cay juddoo moo gën a bon. Waaw.
Dëgg la.
Waaw.
Dëgg la.
Xam nga loolu la cay juddoo muy gën a bon.
Baax na, incha Allah, waaw.
La cay juddoo muy gën a bon, ndax sëñ Xaadim wax na ko léegi, côté jigéen ñi da nga gis koo xam ne kii dafay takk soxna fii, bàyyi ko fi, dem ba mu yàgg mu jël ko wutal koy kayit yóbbu ko. Soo demee mu jaxasoog tubaab yi, ñu influencé ko, day mujj tappaas la yow, dem dellu ca tubaab yi.
Foofu sax lañ bëgg, waaw kay laaj.
Kon sëñ Xaadim, kon
Dëgg la, kon foofu, waaw kay. Et loolu dund nañ ko man ak yow ca foofu bare bari. Ñun bi ñu fay nekk ci sunu kii, recensé nañu fa daanaka ci jamono na maanaam 7% yoo xam ne, 13% yoo xam ne tey lii cas bi Serigne Cheikhouna dal moo leen dal, mooy takk soxna yóbbu ko fa, waaye mu wor la, topp assistante sociale yi ba xëy maanaam génn la, waxuma sax teqali ko ak yow, waaye génn la kër gi nga xam ne moom ngeen bokkan dëkk. Ñu xaaj njaboot ga. Léeg-léeg bu fekkee ne gis nañu ne yéen ñaar déggoowu leen ci, ñu récupérer njaboot gi yóbbu ko, dénkaane ko ci ñeneen ñoo xam ne ñoo leen di yar yéen ñaar ñëpp. Loolu ay cas yu bare bari am nañ ko ca, ñoo xam ne tey seeni ay taalibe lañ yoo xam ne ay yóbbuwoon fa seen soxna, dema dema dem ba topp tubaab yi ak influence assistante sociale yi, dema dem ba tàppaas sa borom kër, xëy génne ko kër ga. Ngeen dem tribunal, ñu jël njaboot ga. Comme xool nañu gis ne kenn ci amul kii, yow góor nga mënoo yor njaboot gi, kii jigéen ña amagul ay moyens, ñu jël njaboot gi am fuñ ñuñ ko jox, ñu dénk leen ko, yéen ñëpp ngeen bokk ci ñàkk. Muy yoo xam ne tey lu doy waar la, loo xam ne tax na ba kon am na ay taxawaay yu mat sëkk yoo xam ne daal gis naa ne war nañ koo jëgaat ci biir daayira yi, ci kaw ay mission yoo xam ne xëy na ñu koy sàkku ci kilifa yi, yoo xam ne dañuy jóg maanaam di dem di sensibiliser génération bu yees bii ak nouvelle vague migratoire bu yees bii. Ndax comme ñu ci bare bare bu ñuy dem doo ko yëg ba nga mën leen a yàpp, mais bu ñu demee ba àgg foofa ñu di ko def, di organiser ay séminaire yoo xam ne communauté yooyu dañ koy daje, woo ay sociologue, woo ay islamologue, woo ay économiste, ñoom ñëpp ñu di leen ko defal foofa pour ñu mën a xam léegi défi yi wees yi nga xam ne ñoo nekk ci seen kanam, parce que défi yi nga xam ne moo am Europe par rapport ak ya fa amoon bu njëkk bokkuñu. Te loolu lépp tey dafa am ay taxawaay yoo xam ne dañ ko cee war a am, état war na ko cee am, kilifa yi diine yi war na ko cee am, communauté yi seen bopp itam war nañ koo am, maanaam di daayira yi seen bopp di invité ay borom yi xam-xam yoo xam ne di organiser ay séminaire yoo xam ne dañuy ñëw, lu mel nii yëpp ñu di ko fa def, di poser ay questions pour mën a waajal li nga xam ne tey moo nekk seen kanam di ñëw. Kon ñi ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Waaw, jërëjëf sëñ Xaadim. Kon ñu déggee ko noonu, kon xam ngeen ne immigration lu am maanaa la, lu am solo la, lu am importance la, mais am na ay inconvénients yu nekk yoo xam ne yi war nañ koy bàyyi xel. Loolu ñu wax ci Europe war naa tax lu mel nii ñu di ko waxtaane.
Di sensibiliser nit ñi. Ñi nga xamee ni itam dañuy dem Europe, bu ñu demee ñu fexe di dajeek immigré yi, di waxtaan ak ñoom, ndax léegi ci kanam tuuti lay feeñ. Ni ma ko waxee léegi, ña fa jiitu woon, ñii ay dongay daara lañ woon, ñii ay nit lañ ñoo xam ne yaroon nañ leen, mais vague bu bees bii nga xam ne moo génn, am na ci ñoo xam ne xamuñu dara, jànguñu, yaruñu leen, dañoo jóg rek dem. Ñooñu nag bu ñu fa demee ba créer fa ab communauté boo xam ne bii ñooy communauté immigration boo xam ne bii ñoo fa nekk, ñooña lañ la nga xamee ni immigré yu jëkk yi lañ daa def di ko jariñ seen réew ak di jéem a seen njaboot gañ fa am, ñu leen di jéem a encadré, di leen former, loolu day daal di jeex. Loolu nag lu jar a gàttandu la. Kon sëñ Xaadim, ñoo ngi lay sant di la gërëm bu baax a baax. Kon l'islam moom, immigration lu am maanaa la ci l'islam, waaye nag l'islam da ko wutal ay dawaabit comme li nga wax, ay sart, ay conditions yoo xam ne yi, ndax jullit bi sañ naa immigré, mais bu immigré itam fa muy dem na fa dem ngir tasaare l'islam, ngir sàkku lu mu am, waaye nag na tënku ci principe ak valeur yi nga xam ne mooy valeur islamique, fu mu mën nekk na fa yóbbaale loolu. Wasalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Kon suba conférence bi nga xam ne moom lañ fi war a def mooy Sëriñ Sidi Mbàkke moom Sëriñ Abdul Xaadir moo fi war a ñëw. Mi ngi waxtaane salaatul jamaa wa ahkaamuha, maanaam jullik àjjuma ak ay atteem, jullik mbooloo, astaghfirullah, salaatul jamaa, jullik mbooloo ak ay atteem, moom la ñuy wax moom la ñuy kii suba. Sëñ Sidi Mbàkke sëñ Abdou Xaadir moo koy taxawee. Ñoo ngi sant ñëpp, ñoo ngi sant télévision yeeg site yeeg ak rajo yeeg ak ñi nga xam ne ñëpp ñoo ngi doon jàppale daayira bi ci taskatu xabaar yi nga xam ne ñoo doon jàppale pour yëf yi tasaaroo. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.